Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy bàyyi xel ci seen site bu am solo bi di seneinfo.net, wante itam seen chaîne YouTube bi di Seneinfo International. Ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñu leen di dalal ci seen émission sociétale Penc Mi. Ñu fas yéene nag seq waxtaan ak ku ñuy woowee Ahmadou Guèye Ndiaye. Moom nag consultant indépendant international la, di expert en capacité sciences et technologie informatique, nekk expert en business manager développement, expert it en stratégie et mécanisme de développement durable international, di directeur général de société, fondateur et PDG bu ONG Sénégal Manko, nekk itam président bu mouvement politique Booloo Ànd Defar Sénégal. Ñu fas yéene nag waxtaan ak moom ci ay points yu ñeel seen mouvement boobu, wante itam ay questions d'actualité politique. Monsieur Ahmadou Guèye Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi lay fay, di sant di gërëm ci invitation bi, également di rafetlu bu baax a baax a baax li nga xam ni itteel na leen muy doxinu réew mi, waaye it mouvement Booloo Ànd Defar Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Waaw, monsieur Ndiaye, boo ñu doon defal présentation bu mouvement Booloo Ànd Defar Sénégal, an la nga ñuy wax?
Waaw, mouvement Booloo Ànd Defar Sénégal moom, li ñu la ci mën a wax mooy li ko tax a jug mooy politique de développement durable. C'est-à-dire que aujourd'hui dañoo toll foo xam ne ci réew mi faw acteur au développement yi def ci seen loxo. Acteur au développement yooyu nag bëri na ay compétences yoo xam ni dafa daje ci seen biir, mais également kenn ku ne ak ni la politique produire. Am na ñoo xam ne politique produire na leen, xëy na ñu fippu, ñii am lu ñuy bañ, ñii gis ni lii jaaduwut. Ñu nit politique produire nañu, ñu gis ni vraiment suñu réew ñu ngi jëm ci tànk yoo xamante ne nii bu fekkee dañoo fekkee tey fi réew mi toll te defuñ ci suñu loxo, defuñ ci suñu xam-xam pour andi ay politique yu bees, innover ay mécanismes de développement yu bees yu mën a garantir même les jeunes et l'avenir des futures générations. Bu boobaa ñun mën nañ wax ni kon sénégalais yi fekkee tey ñoom ñoo sacrifier Sénégal bi ñëw ëllëg. Loolu moom moo tax kon politique produire ñu de manière que ñu war a mën a créer ay mécanismes de politique de développement inclusif pour que mbooleem doomu Sénégal mun ci développé. Moo tax ñu ne Booloo Ànd Defar Sénégal.
Xam naa dinañ ñëwaat ci seen ay ambition ak yooyu, wante dama bëgg rek ñu wax ci wàllum actualité. Question li ma si njëkk a laaj mooy élection législative yi nga xam ne génn nañ ci ba résultat provisoire officiel yi publier nañ ko. Ana tey ban jàngat nga def ci yooyu les élections?
Waaw, jàngat yi ma ci mën a def yaatu na, mais bi ci njëkk mooy question politique la, parce que question politique la mooy même bu dee dañuy wax wàllu cohabitation, dëgg la, am na l'opposition créer coalition, waaye également parti au pouvoir créer coalition pour ñu mën a cohabiter pour l'intérêt du Sénégal, mais je pense également des Sénégalais, parce que mënuñu wax Sénégal te waxuñu Sénégalais. Te boo nee Sénégal te waxoo Sénégalais, kon dafa mel ni ñiy dund ci biir duñ la ñor, parce que ñun suñu xalaat mooy que ñu investir dans l'homme. Boo bëggee defar réew, da ngay investir ci nit ñi. Également gis nañ enjeu politique bi ci nekk, dérive yi ak ñi nga xam ne ñi ngi bëgg a far fii, ñi ngi far fële, waaye kenn ku ne am nga sañ-sañu xool la la doy nga dem ca. Mais ñun li ñu leen di dénk, ñoom ñi nga xam ne dañoo nekk ci pincu ndaw réew mi ne dañuy défendre intérêt sénégalais yi, mooy ñu bàyyi xel ci li sénégalais yi di dund. Mu nekk lu métti loo xam ne donte kenn ku ne yaa ngi wax naan ci seen résultat yi presque boo xoolee li ñu rawantee bariwut, te kenn ku ne mën nga xëcc keneen pour duufal sa mbir, yokk sa jàll. Mais est-ce que noonu la ñu war a politiquer, wala est-ce que ñi ca nekk loolu moom moo leen ca boole, wala dañoo war a jël une décision claire et nette ni fii laa bokk, ndax fii laa gis ni, waxuma gis fi sama bopp, waaye fii laa gis ni fii la njëriñal sénégalais yi nekk. Loolu nag duma ko digg, duma ko wax kenn koo xam ni awma ci sañ-sañ ci yow Pour wax la demal fii wala demal fa. Mais man li ñu ñor mooy na intérêt sénégalais yi jiitu ci li nga xamante ne nii moom la les hommes politiques di woote, moom la ñuy dox, moom la ñuy prôné, parce que xam nañ njëg bu cher bi, gis nañ dund bu jafe bi. Ndax loolu yëpp buñ ko xoolee, topp ko, saytu ko, ndax faute gouvernement yi la, ndax faute manque d'infrastructure la, wala ndax faute investisseurs yi la, wala ndax faute sénégalais yi la? Xëy na yooyu dinañ ci ñëw pour war a mën a xam vraiment naka la ñu war a mën a jagalee suñu réew, ci yan mécanisme lañ ko war a mën a jaarale ba Sénégal génn ci kàmb yi nga xam ni dina méttil seen yëngu, méttil seen dund, méttil seen faju, méttil seen jàng, méttil également li nga xamante ni mooy seen i dëkkuwaay. Te loolu du dara lu dul dañoo war a utiliser ay xam-xam yoo xam ni ndax am na existant yu fi nekk te xam nañ ne xaalis a ko def, waaye est-ce que nañ ko war a defee noonu lañ ko waroon a defee ba tax xëy na sénégalais yi gisuñ ci seen bopp. Kon député yi nekk à l'Assemblée war nañu mën a xool fi jamono toll, ñu bañ a delluwaat ay 1460, ay 1930, ay 1960, mais ñu xool de 2000 vers 2000, de l'an 3000, ñi fi nekk tey ji nan lañ mën a garantir seen vraiment seen avenir. Loolu nag ay mécanisme la ak ay procédés yoo xamante ne nii.
Dinañ si ñëw.
Voilà, dinañ ci ñëw ci kanam, incha Allah.
Effectivement, beneen laaj bi rek ma lay laaj ñeel actualité ba léegi, gis nañu ay taw yoo xam ne jot na tuuru si capitale bi, rawati ci Sénégal, mais rawatina capitale bi, ak dégâts yi nga xam ne jot na ko fay def. Ana loolu tam ban jàngat nga si am, dans la mesure où gis nañ ne problème boo xam ne c'est récurrent, ça revient à chaque fois?
Waaw, effectivement, parce que taw moom mbirum Yàlla la. Mais Yàlla may nañu xalaatu ñu mën a def ay prévisions, di mën a xam fan la taw bi tollu, kañ lay ñëw, bu ñëwee yan waxtu. Am nañ saison. Ndax dañu war a xaar ba saison bi di ñëw ñu door a mën a jug ngir saafara ko, wala ndax dañ ko war a saafara avant muy ñëw? Mais boo xoolee dëkk bu mel ni Dakar, nga xam ne dañ ne presque île la. Presque île moom mooy loo xam ne presque ci ndox la sës, waaye daje na ak joor gi, suuf si nga xam ne mën ngaa dox dugg te doo jéggi ci bato. Waaye boo demee ba ca fa mu yem, mënoo jàll ci joor parce que ci ndox ngay dugg. Loolu mooy presque île. Île la daanaka. Lu toll noonu, bu fekkoon da ngay élaborer ay mécanismes d'évacuation des eaux, mun nga xool ndox mi. Boo ko xooloon ci squelette, en schéma graphique, pictogramme, maanaam genre photo réalisation, boo jëloon tey benn jën boo siddi, dindi ndawal gi, mu des squelette bi, di nga gis ni am na colonne vertébrale, waaye am na ay yax ci côté latéral yi. Lu mel noonu rek boo ko tracé woon ci canalisation, ndox mi dellu ci géej gi. Mais risque la ba léegi, parce que li tax mu nekk risque, gis nañ érosion côtière bi, géej gi mi ngi monté, mi ngi ñëw. Sénégal, parce que daanaka Dakar île la. Léegi géej googu di ñëw, chaque 5 ans dina monter de 1 mètre, di ñëw di lekk kër yi. Am na fi ay côtes yu mu am fii ci Sénégal di dugg. Également construction bi nga xam ne sur le plan de l'urbanisme, d'évacuation des eaux usées, moo xam eau pluviale, ndox mu taw, ndoxu yeneen détail, ba tey it des na. Donte bu amee benn existant bu fi nekk, waratuñ utiliser méthode yu yàgg yi, dañu war a utiliser méthode yu moderne. Continuité dëgg la, mais continuité dans l'innovation, mais pas continuité dans le même schéma. Loolu nekkatul loo xam ne njëriñ la. Alors mu nekk mbir moo xamante ne nii jafewut a saafara, waaye boo xoolee liggéey bi ak dégâts yi muy andi, da ngay sax jàpp ni est-ce que ñi ko liggéey, biñ koy liggéey, taaj nañ plan bi ba xool ko, ba jël en considération enjeu yi nga xam ni mooy enjeu de l'écosystème? Parce que benn ville bu mel ni Dakar waruñu ko surcharger d'infrastructure, dafa war a nekk ville bu yaatu, bu aéré, bu ubbeeku. Mais presque boo xoolee ci wàllu mobilité urbaine, ñu tracé ay tali, tracé ay échangeurs. Ci mobilité rek doo gis déjà bu doon taw taw bu métti, fekk koo xam ne tey Yàlla daf ko nattoo ay tànkam, mënul jug daw, mënul dox, te mu nekk ci fauteuil roulant, tey amul fu mu jaar. Erreur la ci côté mobilité. Kon kooku déjà déclassé nañ ko ci société bi. Fi oto rek lañ jox priorité, mais joxuñ priorité leneen. Alors ci loolu nga ñëw gis ni kon bu fekkee ni dañoo nekk dans des moments de forte pluie, taw bu bari, bu fekkee dafa dal bari ndox, bokk ci géej gi monté ba pare di yokk chaque 5 at mu yokk 1 mètre, Fii ak 50 ans fu ñu jëm? Est-ce que kon du andi apocalypse, ay catastrophe yoo xam ni lay xew ci yeneen continent yi mën nañu dal?
Maar day taali mën nañoo dal.
Parce que géej gi mën na fees jàll Fekk tombeek saison des pluies, mu andi beneen jaxasoo bu métti.
ba débordé.
Kon il faut nga prévoir ëllëg dans la science, il faut ñu utiliser science ci fi réew mi jëm, ndax science andi nañu tey ji ba ñu am yeneen mécanisme de communication de proximité, de développement réel yoo xamante ne ni dinañu mën a permettre ñu xam résultat yi ñu war a mën a am ëllëg, fii ak 10 at, fii ak 20 at, fii ak 30 at, fii ak 50 at, fii ak 100 at. Loolu nag dafa laaj ñu dajale ay borom xam-xam yoo xamante ne nii tey boo ko xoolee rek ci yenn xot automobile, ci l'industrie de l'automobile, tey bari na marque yoo xam ne ñooy wutale oto yi, waaye design bi daanaka ñoo nduroo. Kon ingénieurs yi bees yi presque rawante wuñu ak ingénieurs yi nga xam ne ñooy liggéey ci yenn marque yu wute. Kon ñi nekk Europe ak ñi nekk Amérique ak ñi nekk Afrique, il faut ñu génne ay xam-xam yu moderne yu bees. D'ailleurs évacuer ndox léegi, parce que bu njëkk rien ne se perd, ba léegi rien ne se perd, tout se transforme. Ndax gis nañ plastique bi, war nañu jël ndox mi tey def ko loolu ñuy wax ay centre d'épuration. Épuration mooy lan? Mooy que nga fexe ba récupérer ndox mi, defaraat ko mu nekkaat eau potable bu ñu mën a jëfandikoo, ndox mu set mu sell. Ba pare génne ci waat énergie, génne ci courant. Boo ci génnee courant, nga mën a connecter courant boobu ci biir kër yi, kër yi jëfandikoo ko, wala ci industrie yi, wala moo xam ci éclairage public bi.
Muy ndoxu taw yi.
Muy ndoxu taw yi ak ndoxu wanag yi ak tout ça. Eaux usées yi. Mais également mun nga ci génnewaat engrais fertilisant. Engrais boo xam ni si mun nga ko, parce que tout ce qui est biodégradable, lépp lu suuf mën a lekk mën na dellu ci suuf.
Macha Allah.
Tout ce qui est biodégradable, looloo tax plastique mënul dem ci suuf.
Effectivement.
Parce que suuf du ko lekk, c'est pas biodégradable. Mais lépp lu biodégradable, suuf da koy lekk. Moo xam nga sànni xottu banaana, moo xam nga sànni xottu orange, moo xam nga for même bu ñu defaree ay xar wala defar dara sànni déchets yi, suuf da koy lekk. Alors ba ci li ci marché yi, tout ça. Alors yooyu yëpp mun nañ ko jëlaat génne ci fertilisant. Fertilisant mooy genre engrais la boo xam ni da nga koy joxaat tool yi wala ñuy def maraîchage, ñu mën ko jëfandikoo, mën a lekk loo xam ni du jar sax ngay utiliser ay engrais chimique. Mais déjà di nga mën a utiliser engrais biologique, parce que da nga koy extraire ci ndox mi nga xamante ne nii moom ngay jël ci ndoxu taw bi ak eaux usées yi. Kon yaakaar naa centre d'épuration solution la. Ndax ndox mi mënatul dem ci géej gi, ndax érosion côtière bi mi ngi ñëw. Boo ko dollee ndox, ëllëg taw bi mën na gën a fees. Bu feesee ndox mi sëgëm sax 5 at, géej gi day lekk suuf si, di ko xëcc di dem de 1 mètre. Loolu risque la fii ak 50 ans, 10 ans, te mënaguñ ko résoudre, ndax activité de pêche bi nga xam ne nekk na ci yenn quai, activité artisanale bi tey ñu war ko mën a formaliser, jàppale aussi pêcheurs yi pour que vraiment ñu mën a nekk dans les conditions meilleures qu'il faut pour que vraiment érosion côtière bi mën a mucc. Waaw, loolu daal lañ ci doon.
Am na solo. Junj nga sànq ki say biir wax ay mécanisme, maanaam yeneen xeetu doxalin yoo xam ne tey war nañ ko mën a doxalee ngir gën a mën a méngoog jamono, ngir mën a teg réew mi daal ci développement. Bu ma ko mënee dippee maanaam mbirum digitalisation, maanaam jëfandikoo digitalisation pour mën a suqali réew mi, ana naka lañ koy defee?
Waaw, effectivement, aujourd'hui xam nañ que ni science ak technologie dafa am, science am technologie. Technologie informatique, mën nañ wax ni c'est pour les nuls, pour ñi xamul dara la. Parce que pourquoi? Mooy tey ji génn nañ monde analogique pour ne nañ leen avancer ci monde bu gën a gaaw bi ñu nekkoon. Balaa ngay bind ay feuilles nga tàppe, balaa ngay envoyer fax nga envoyer email, balaa ngay jël téléphone di composer nga utiliser WhatsApp wala Viber wala yenn communication VoIP. VoIP moom mooy voice over IP, la voix qui passe par internet protocole. Loolu li koy màndargaal mooy tey di nga nekk fii, te loolu bi muy dem ci àdduna yàgg na, mais bi ci Sénégal di jot presque avant opérateur yi fi nekk di ñëw la. Boobu fekk na Sénégal sax boobu àggagu ci woon ci niveau de ADSLisation bi mu toll nii tey ci. Boobu ay dial-up moo fi nekkoon, ay yeneen société yoo xam ni duñu woon ñi fi nekk tey ñoo fi nekkoon. Ci kon vitesse bi ñu daw, da ngay yaakaar ni def na 50 ans.
Te alors que defagul sax 30 at, defagul 30 ans, mais dem nañ ci vitesse boo xam ne ku ci juddu ci 2000 ak léegi wala 2006, da ngay yaakaar ne Sénégal il y a 100 ans dugg na ci technologie, fekk non. Alors entre la science et la technologie, boo demee ci science nag, da ngay xool ni tey bëri na ñoo xam ni dañuy am problème mu cardiaque, ñu opérer seen xol, dindi ko, tegal leen machine, appareil boo xam ne mooy tudd valve. Appareil boobu remplacer seen xol, te terewul dañuy am seen bakkan di dund. Nga gis nit ku am jafe-jafe damm yax ya mokk, ñu utiliser science, créer ay matières yoo xam ni dañ koy roof ci yaramam, ba defal ko sax ay xeetu ciment yoo xam ne pour yax la, ba defal ko ay vis yoo xam ne pour yax la. Loolu science bu rëy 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 la. Kon technologie bi daf ñuy dimbali rek pour que ñu mën a relancer l'emploi des jeunes, parce que su ma la joxee exemple, bëri na ñoo xam ne ils ont des chaînes en ligne. Est-ce que chaînes yooyu tey jii, parce que c'est la déréglementation de la télécommunication, de la technologie, ndax chaînes yooyu ñuy créer ay IPTV la. IPTV mooy internet protocole télévision. Internet protocole la, c'est-à-dire que chaînes yooyu ñuy créer, bëri na ñu koy créer jànguñu wala génnuñu ci daara yi nga xam ne dafa laaj ay licence wala doctorat wala master wala yooyu. Te aussi technologie bi dafay permettre, day dajale beaucoup de personnes yoo xam ni dañuy wute, kenn ku ne li ngay def, te niveau jàng bi du laaj lu fort a fort, ndax di nga gis caméraman yoo xam ni ci daara lañ génne. Di nga gis ay présentateurs yoo xam ni olof la ñuy wax, soxlawul ñuy wax français.
Effectivement.
Ci daara lañ génne. Di nga gis ñuy prêcher di xamle diine ñoo xam ne ci ay daara lañ génne. Di nga gis également ay monteurs yoo xam ne ci daara lañ génne. Di nga gis ay ingénieurs de son, ay preneurs de son yoo xam ne ci daara lañ génne.
Loo bëgg a wane foofu?
Voilà, li ma bëgg a wane foofu mooy solution la pour insérer les jeunes, mais ban ligne éditoriale la ñuy jël? Ndax tey jii li nit ki di def ci wàllu solution informatique, nit ñi ñu ngi ciy gagné, ndax tey monétisation des contenus am na. Lan moo andi monétisation des contenus? Monétisation des contenus, boo ci doon jël exemple, da ngay dem ci benn da ngay dem bu njëkk à l'époque analogique, nga jël magazine yi nga xam ni magazine de 32 pages yu nit ñi di def, ba pare maye ko gratuitement. Mais nan la nit ki mën a defee magazine, fay infographe, fay journaliste, fay imprimeur, tirer 3000 exemplaires ba pare maye ko? Est-ce que kooku daa yore xaalis bu ñuy sànni nii rek? Déedéet. Mais loolu la ñuy wax l'autofinancement. C'est-à-dire lan mooy autofinancement? Mooy sa xel xarañ na ci nga xam ne mën nga créer benn magazine de 32 pages, jël 15 pages jox ko li nga xam ne mooy information, actualité ak yenn rubriques yi, jël yeneen 17 pages yi jox ko li nga xam ne mooy annonceurs yi.
Publicité ak yooyu.
Pour publicité yi, nga xayma annonce yi ñaata la lay coûter, di nga mën a xam kenn ku ne loo koy fay. Nga commencer le premier, nga boucler le 29, di nga am ay commerciaux. Boucler le 29, le premier, sa infographe regrouper toutes les informations yi nga xam moom la ko say journaliste di jox. Fekk na aussi say commerciaux andi nañ accord d'offre yi nga xam ne am nañ ko ak yenn société de la place yi. Le 4, le 5 génn na sur le marché, nga distribuer ko gratuitement. Boo fayee sa imprimeur mu tiire yëpp, la nga am, la nga dese, fay nga ñëpp, am nga loo dese. Calcul la. Ñu gis ni nag ba tey audience bi doyul, parce que magazine yi boo ci defaree 3000 exemplaires, 3000 personnes, 3000 personnes, c'est pas 3 millions de personnes. Alors dans la science économique de rentabilité financière, ñu ne ko nañ leen jël technologie ñu mettre ko au service du développement. Léegi nañ leen fexe ba créer ay plateformes de contenu vidéo yoo xam ne dafay mën a permettre, avec l'internet, c'est accessible, c'est maintenant ça passe d'une main à une autre. L'information, c'est une information de proximité. 3 millions de personnes peuvent être connectées en temps réel, alors que 3000 exemplaires de magazine, c'est rien. Kon annonceurs yooyu nañ leen andi, ñu ñëw léegi ci régie publicitaire digitale bi nga xam ni moom dafay créer plateforme. Ci la YouTube juddu.
Ci la ay Dailymotion judd. Ci la réseaux sociaux yi judd. Léegi ñoom développé ay plateformes, mayee ko gratuitement, ndax YouTube doo fay.
Pour am, waaw, pour am compte yooyu jarul fay.
Facebook doo fay. Ñu ne bu ñu andee ñooñu ñu ñëw am gratuitement ak ñi nga xamante ni dañ koy ubbi di partager des trucs, dina ci bëri ñoo xam ne xëy na mun nañu dajeeg lu ñu soxla ci li nga xam ne doon na nekk ci magazine ba, ca la nga xam ne moom la société ba di annoncé. Ñu ne kon nañ leen créer ay créateurs de contenu. Yaay monter, yaay filmer, yaay liggéey, yaay defar sa lépp, ba yaay mettre en ligne sa vidéo. Kon loolu yow def nga ci coono. Te sur le plan analogique moo fi am diggante producteurs yu bari ak ñi nga xam ne ñi ngi ci télé yi, parce que da ngay tourner sa film wala nga tourner sa yëf, ñëw télé bi ut loola ay sponsor, nga andi ay sponsor, télé bi jël ne 70%, yow 30% wala 50-50 wala 60-40. Ñoom ñu gisit ni ba tey beneen méthode la pour mën a, maanaam, nu ñu la ko mën a waxee, muy pour mën a rémunérer, fay ki nga xam ne moo jël temps def loolu yëpp. Ñu ne kon ci annonce bi nga xam ne dafay jaar ci vidéo bi nga créé, muy bannière annonce yi ngay gis, wala temps bi muy coupé jàllale benn annonce, yow dinañ la jox, dinañ la adal ay cents, maanaam dinañ la ajouter ay centimes. Mais da ngay am, day am condition: durée de visionnage, nombre d'abonnés, nombre de vues, et cetera. Loolu moom moo tax tey jii les contenus sont monétisés. Kon annonceurs yi la muy dugal jaarale ko ci régie ba, régie ba yow mi produire dugal ko ci plateforme ba nit ñi di ko seetaan, mu mën caa jàllale publicité bi nga xam ne bëgg na annonceur bi gis ko. Te il y a 3 millions de personnes qui peuvent le regarder en temps réel que 3000 personnes. Alors mu ne yow mi def production bi dala ciy jox dara.
Naa la fay.
Loolu moom moo waral la monétisation des contenus.
Nga joxe exemple foofu ci internet, ndax it noonu lañ ko mu war a doxalee ci yeneen i domaine?
Mën na dem ci domaine yu bari, ndax tey jii ça nous permet de supprimer la distance. C'est-à-dire que bu ñu waxee VoIP, la voix qui passe par internet protocole, am na ci ay banque de la place yoo xam ni dañuy bëgg a valider benn opération. Doon naa ko wax, opération boobu ñu war a valider, ñoom dañuy envoyer kooku, kooku war a cliquer, alors que li mën nga fa perdre beaucoup de temps. C'est-à-dire que war nañu mën a xam sax tey jii que ni su ma waree dem ci benn société, xool ko en ligne wala ma xool ko ak sama système, moo xam avec les opérateurs, parce que opérateurs yi mën nañu accompagner aussi avec le système USSD, accompagner ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy population bi. Parce que tey boo bëggee xam sa crédit fu mu toll, xam nga nooy def. Boo bëggee xam li ngay envoyé xaalis, xam nga nooy def. Kon war nañ wax ni fii kat 8 heures de temps de travail la, de 8 heures à 16 heures, tant de personnes la mën a jël. Ku fa ñëwul ba heure boobu, programmer sa ñëw suba, jarul ngay paas benn ak mobilité bu xat bi.
Ak temps bi nga waroon.
Ak temps bi nga waroon perte, ak dem fa war a toog te bàyyi beneen soxla. Nga gis jigéen ju bàyyi doom bu muy nampal, jëkkër ju bàyyi jabar ju feebar, ku war a dem hôpital fekk ñi nga war a faj doomam wala faj jabaram wala faj jëkkëram wala taxawu yaayam wala taxawu papam, mu toog fa rang sur benn ligne de 100 personnes, alors que 100 personnes yooyu yow leer na la ni 18 heures nga tëj. Te xam nga sa durée de traitement ak nit ñi liñ fay Mais balaa ca nga compressé ko, boo ko compressé avec le système informatique, dina mën a permettre kooku du ñëw foofu di toog perdre temps ba accès ci yow, nga ne ko non non non, demal ba suba.
par rapport ak nit ñi.
Mais kooku yàq nga temps, gaañ nga ko. Alors yu bëree bëri dañ ko war a dugal au service du développement. Du ci loolu rek, parce que mën nañ ci jàppale agriculture, pêche, élevage, la relance de l'emploi des jeunes. Mun nañu tey ji créer benn société boo xam ne day équilibré, parce que la technologie informatique nous a proposé des solutions pour que même les jeunes puissent def loolu ñuy wax l'auto-emploi, l'auto-création. Nga xam ne ay ndaw yu bari yoo xam dañu waroon dem def délinquance juvénile, am échec scolaire, ñii mënuñu nekk ay médecins, ñii mënuñu nekk ay procureur, ñii mënuñu nekk ay juge, ñii mënuñu nekk et cetera et cetera, mais mën nañu contribuer ci développement réew mi, mais jaarale ko tey jii ci ñu dajale Ay ndaw, kii ñu jàngal la monteur, kii ñu jàngal la nangam, kii ñu jàngal la sangam, ñu daje, compétence yi daje avec école yi nga xam ne ñu ngi jàngale les présentateurs. Tey jii ñoom ñëpp dañuy mën a bokk ànd liggéey ba pare mën a jëriñu. Alors bëri na ay mécanismes yoo xam ne vraiment aujourd'hui la jeunesse a l'opportunité de s'autofinancer. Nga xam ne mën nga autofinancer sa bopp. Il suffit juste que ñu teg la ci benn yoon boo xamante ne nii tey les solutions et les efforts yi nga xam ne yaa ngi koy def mën la jural dara ba nga mën a woomle, ba mën a yaatal sa liggéey, ba mën a yokk, ba yaakaar naa ba nga mën a atteindre sa objectif.
Ci benn yoon.
Te mën nañ ci jël ay exemples yu bari yoo xam ni ñu ngi ci réew mi di ci liggéey, te xam nañ ni li ñuy wax dëgg la quand même vraiment.
Économie verte bokk na itam ci li ngeen jàpp ne war nañ ci sukkandiku pour suqali li nga xam ne moom mooy réew mi. Ana tey boo ñu doon xuusal ci économie verte boobu, lañ ci wax?
Waaw, lu xóot la. Économie verte dafa large, parce que nekk na loo xamante ne nii vraiment buñ ne économie verte, ay gàncax taxul ak rek ay garab yu verte, c'est-à-dire que mooy source de vie. C'est la prospérité, parce que dans l'économie verte il y a la production agricole. Il n'y a rien que l'individu, amul dara lu nit mën a jëfandikoo te jaarul ci gàncax, jaarul ci économie verte.
Économie verte.
Lu muy lekk nag ak lu muy jëfandikoo ba ci kër gi muy tëdd, parce que il faut nga am lu lay jural dara pour nga mën a am sax fooy dëkk. Te loolu il faut nga contribuer ci li nga xamante ne ni moom mooy liy doxal ak liy dimbali nit ñi ci seen soqaliku. Kon économie verte buñ ko waxee, comme sànq, économie numérique du ay fil ak i câble rek, mais xëy na loolu laa ci développé, mais bëri na luñ ci mën a développé. Mais économie verte tey jii moo mën a andi industrie, moo mën a andi production agricole, andi autosuffisance alimentaire, andi sécurité alimentaire, andi accès à l'habitat, andi aussi la formation et l'éducation. Moom moo andi mën a andi également l'accès à la santé. Alors danay yóbbu ci prospérité, parce que si nous négligeons le travail de la terre, suñu dund day nekk dans la misère et le besoin. Lan moo waral mendicité bi? C'est le besoin. Ay soxla kese la moo waral gars yi di yalwaan. Waaye ko sañoon doo yalwaan. Ku ko jàppee vice, da ngay nax sa bopp. Ku ko jàpp ne ñii di yalwaan dañoo yor lu dul jeex di ñu nax, da ngay nax sa bopp. Mooy kon bugguloo solution.
Ñàkk pexe la.
Amul, parce que am nga ay besoin yow mënta saafara. Alors ay mbir la yoo xamante ne nii tey am nañ ci ay programme, ah, te it mën nañ ci dimbale le monde rural, mën nañ ci dimbale aussi gëmloo nit ñi que ni ils ont la capacité de réussir en Afrique, particulièrement au Sénégal. Ils ont la capacité, parce que bari na produit de consommation agricole yoo xamante ne nii wala alimentaire yoo xam ne mënoon nañ ko bay fii. Mais est-ce que bay ko fii arrangé na gars yi? Parce que chaîne d'exportation bi chaîne la bu rëy rëy. Ñaata commission ñoo nekk ci diggante bi? Bu kee gañee teg ci lii, kii gañee teg ci lii, xool ko ci wàllu kër, xool ko ci wàllu njaayum oto, xool ko ci wàllu njaay ak leneen ak leneen. Ñaata nit ñoo ci bëgg a taxaw, kenn ku ne bëgg ci def courtage de commission. Loolu kenn ku ne sur par exemple 150 000 kilos wala sur 200 000 kilos, disons 200 tonnes, ou bien disons 500 tonnes qui est à 500 000 kilos, mu am ci benn kilo bu nekk 25 francs. Kooku du bàyyi mu jàll. Kooku boo ko bàyyee fii du ko arrangé.
Finalement da koy jaral mu def tout pour ñu bañ ko pour ñu bañ ko
Mais bien sûr. Alors te loolu am na ñoo xamante ne nii xam nañ ce circuit et ce réseau. Il faut que nécessairement ñu mën a ñëw ci wàllu xool dëgg-dëgg réew mi li nga xam ne c'est l'aliment de base, ñu produire ko fii, bañ ko di andi. Mais kooku nit ki bu ci amee dara dana mën a fayal doomam jàng, dana mën a dem am accès à la terre, am loolu ñuy wax terrain. Moo tax Booloo Ànd Defar Sénégal moom daf ne son principal bailleur, c'est la terre, c'est le sol. Parce que suuf rek ngay jox 1 kilo, mu jox la 3 tonnes. Te 3 tonnes yooyu nit ñi ci seen bopp ñoo ko soxla, ñoo koy lekk. Alors day dem en version monétique, nekk xaalis, nga réinvestir wala nga yokk sa capacité ci yeneen fànn yu bëri. Quand on parle de la transition énergétique, Sénégal am na fu mu ci toll, waaye dégguma sax gars yi bëri di ko wax. Sénégal mi ngi jëm ci transition énergétique, gaz to power. Gaz to power lan la war a mën a jëriñ askan bi? Ñu ngi wax ay pétrole, mais pétrole mooy ndeyu pollution, moo waral plastique am. Technologie yu pointu de dernière génération qui peuvent assurer des longévités wala yàgg teg 150 at, moom la ñu soxla que Nga def fi loo xam ne da nga koy ñambaas comme les infrastructures réelles yi provoqué souvent innovation yi, mais mu yàq suñu réew. Sur le plan environnemental, gis nañ dëkk yi muy dal un peu partout dans le monde wala en Afrique. Te Sénégal nekk na dëkk boo xamante ne nii seuil de pauvreté bi métti na, ndax boo jàppee ne Dakar rek moom mooy dëkk bi, da ngay nax sa bopp. Boo demee du nord au sud, dem au fond fin du Sénégal, vers sur la limite ci côté frontière yi, da ngay fekk ay nit ci condition yoo xamante ne nii da nga naan, da ngay posé wu sa bopp: est-ce que Sénégal bii la ñu nekk bu 2022? Nga ñëw Dakar, commencé jàpp ne sax xëy na yow yaa ngi ci beneen monde. Kon yaakaar naa ni économie verte moom, am nañ ci un plan, am nañ ci un programme, am nañ ci également, parce que nit bu fekkee daa am looy defar wala mu génn ci yow sur le plan de l'économie verte, ce programme éducatif da nga ko war a améliorer. Kii di dugg tey jii am 6 ans wala 4 ans wala 5 ans ba muy am 25 ans, bu génnee ban secteur lañ ko war a dugg, yan matière la war a jàng, ba nga xam ne du ñu dem jeegaani ji dara di ñaani dara loo xam ne tey war nañ ko mën a teg wax ne kat lii kaay kii wan la niñ koy defee, war nañ ko mën a defee fii.
Dañuy am suñu expert bopp.
Bien sûr, parce que tey jii bëri na lu ñuy jëfandikoo dans le monde, nous on est que des utilisateurs. Bu ma la joxee rek l'esprit de Facebook, ci université la génne. L'esprit de Google, ay étudiants universitaires ñoo ko créé. Alors bëri na loo xamante ne nii war na mën di génnee ci suñu université yi, di andi ay solution, di contribuer ci li nga xamante ne nii moom mooy développement réew mi.
Waaw, monsieur Ndiaye, tey boo ma doon wax ay ambition yu seen mouvement boobu di Booloo Ànd Defar Sénégal lan?
Waaw, ambition boo Booloo Ànd Defar Sénégal, comme ni nga ko déggee, d'abord ñun ñëpp ñu daje ci ngir intérêt sénégalais yi ak intérêt Sénégal, mais également dem vers les élections 2024, également aussi bokk si ñuy defar Sénégal. Am nañ ay programme yu ñu proposé, yu ñuy proposé sénégalais yi ci loo xam ne au moins dina mën a garantir seen avenir ak seen avenir doom sur le plan de l'habitat, ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu liggéey, ci wàllu koom-koom, ci wàllu souveraineté, moom sa bopp ci sa wàllu culture, moom sa bopp également ci sa wàllu économie, ba nga xamante ne nii Sénégal dina mën a nekk sax ku bëri kàttan lool économiquement ci dëkk yi nga xam ne daa dend ak ñoom. Te loolu mën na nekk, ndax lépp lu ñu war a mën a am ci réew luy àggale réew fu toll noonu rek, Sénégal am na ko. Wàll également mobilité bi, joxe ay solution yoo xam ne, parce que nit bu fekkee da nga am programme, programme bi dafa war a am résultat attendu. Yéen résultat le programme bi di jur ak ban impact la war a mën a am ci population bi. Loolu nag, incha Allah, xam naa ci yeneen jotaay dinañ ko gën a yaatal, waaye li wér te wóor mooy dañoo jug ngir liggéeyal Sénégal, jug ngir liggéeyal sénégalais yi, waaye di militer aussi pour Sénégal. Loolu moo waral Booloo Ànd Defar Sénégal nekk concept boo xam ni sénégalais bu ne am nga ci wàll, te niñ ko tëralee mooy kenn moomu ko, ñëpp ko bokk. Ki njëkk a dugg ak ki mujjee dugg ñoo ci yem. Ki mujjee dugg, yéeneem ci Sénégal bu ko ci defee mën naa àgg ba jiite Booloo Ànd Defar Sénégal. Kon yaakaar naa ni ñu ngi ciy invité sénégalais yëpp, ñu xam ne lii ñoom ñoo ko moom, te bépp jafe-jafe bu sénégalais mën a am, moo xam ngay diaspora, moo xam nga nekk ci biir réew mi it, bokk nga ci ñi nga xam ne da nga war a defar Sénégal. Ñu identifier ko ne yii mooy suñuy jafe-jafe, ba pare andi ko, boole ko ak li fi jamono toll ci science pour mën a solutionner li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi, surtout ci wàllu éducation, surtout ci ñi nga xam ne dañ leen di wax naan ay nitu daara lañ, ba pare bëgg a jël réew mi tënk ko rek ci ay capacité yoo xam ne dañ naan boo amul lijaasa nangam, amul lijaasa nangam, waroo cee bokk. Loolu danoo jàpp benn xeetu naxaate la, ñaareel bi xeetu xàjjale la, ndax réew ku ca juddoo bokk ca war na ca am wàll.
Donte lijaasa yooyu am na solo ci yenn saa yi dina am solo quoi.
Lijaasa yoo xam ne mën nañ ko jënd, wala lijaasa yoo xam ne mën ngaa nit ki mën naa toog nga dem defal ko ko, wala lijaasa yoo xam ne mën nga koo def nga am ko. Kon kay lijaasa këyit la. Te côté compétitivité lay andi, maanaam concurrence lay andi rek. Mais li gën a am solo mooy faculté. Faculté yi mën nañ ko xool ci corps de métier yi, cordonnier bi, tëgg bi, mën nañ ko xool ci menuisier bi, mën nañ ko xool ci mécanicien bi. Alors dañoo soxla ay corps de métier qualifié, ndax loolu ci wàllu éducation da nga naan kii dem na ba am 15 at te xarañ lool ci menuiserie, waratul jàng, moom pare na ci. Loolu beneen erreur la. Kon est-ce que duñu créer ay université volontaire wala ay école volontaire pour defal leen loolu ñuy wax qualification?
Ndax comme li ma waxoon fële rek, technologie bi moom, c'est pour les nuls. Technologie informatique, ñi xamul dara, ndax dañ laa compressé yëf yi, utal la ay mandarga yoo xam ne boo bëggee dem WhatsApp xam nga ko, nga bëgg a dem YouTube xam nga ko, nga bëgg a dem Google xam nga ko. Rawatina nag tey jii sax mécanique, boo connecté oto yu bees yi nga xam ne léegi ay cassette lay am, boo ci connecté câble, relier ko ak sa téléphone wala ak sa ordinateur, mu génneel la mandarga nga xam ne lii mooy boîte, lii mooy injecteur, lii mooy nangam. Lenn loo ci bëgg a diagnostiquer paanam, mu génneel la ko, te jarul ngay dem université. Mais jar na nag nga qualifier pour war ko mën a xam. Loolu nag war nañ cee mën a dimbale ñi nga xam ni waxuñ ne boo àggul université wala amoo benn niveau bi doo ko jëriñoo. Kon technologie dafa ñëw andi solutionner beaucoup de choses pour le développement, mais également pour ñu mën a qualifier les autres. Te ci corps de métier yëpp am na ci, ba ci sculpteurs yi ngay gis ñuy yattkat yi. Tey jii am na ay logiciels yoo xamante ne nii boo ko installé ci sa ordinateur, da ngay yatt ak sa ordinateur. Am na si tey ba ci tailleur yi, am na ay broderie yoo xam ne ay ordinateur ñoo koy def. Kon bëri na loo xamante ne nii vraiment war nañ ko dugal pour dimbale suñu réew, bañ ko teg ci cadre boo xamante ni dañ ne ko àggul fii, amoo lii, doo ci bokk. Waaw, donte nag am na solo lool, parce que dina wane qualification, dina certifier ni kii am na fu mu jaar. Waaye taxul nag ñu ne moo ëpp xam-xam ki nga xam ne judd na te it bokk ci réew mi.
Te jaarul Jaarul fi nga jaar.
Waaw, te jaarul fi nga jaar, voilà.
Monsieur Ndiaye, tey ana boo doon tàggatoo, yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy sénégalais yi nañu génn ci nax yi, parce que boo nee sénégalais bi yow 12 millions, 15 millions, 17 millions nga, te 17 millions boo xam ne yow fëgguñu la sa kër compter la, pose-toi la question.
Ah, mais quand même tey dañ koy teg ci ay recensement.
Mais recensement mooy nga dugg ñëw recensé la. Est-ce que dugg nañ sa buntu kër, fëgg la, ubbi na la sa waay, yow ñaata nit yéen a fa ne? Am na.
Noonu lay amee.
Mais est-ce que def nañ la ko? Am na ñoo xam ne buñ leen ko defee, am na ñoo xam ne defuñu leen ko. Te képp koy wooyoo sénégalais te defuñu la ko, bokkoo ci compte ko xanaa. Il faut que ñu andi les choses à la base, def les choses réellement ci ni mu war a doxe. Ñi nga xamante ne nii aussi dañuy ñëw woote wax ni ñëw leen vooteel ma, ñëw leen ànd ak man, te programme bañ lay tëralal di la wax naan la vote devoir la, mais vote du suba la tabaski. Am nga droit ne diw doy ma, diw doy ma, voté lu ma kenn. Mais devoir boo xam ne da ngay sànni carte rek, après yow la kooku xamoo dara fu muy mujjee ak yow. Ah non, yooyu na ci yoo xam ne damay yee sama mbokk sénégalais que képp ku lay oo ci kaay vooteel ma, na nga ci gis sa bopp, gis ci sa bopp, ci sa doom, ci sa ëllëg. Ak aussi par exemple ñun am nañ solution boo xoolee li mel ni Famay Mbodj mi décédé woon tey jii fële ca Waalo. Ñaata nit ñoo liggéey ci kawam, ci monétiser ay contenu, am ci xaalis bari na. Nga dem tey ci xale boobu rayoon xale bu jigéen boobu mu fekkoon ci wàllu transfert d'argent bi ne day ngir ngénte doomam. Lan moo waral affaire boobu? Ndax nit ñi dañoo bon wala dañoo am problème wala système bi ñu am moo leen offrirul benn opportunité bu tax loolu lañ mën a def? Il faut ñu waxtaane ko, parce que un couple marié am na lu ko war. Tey boo jëlee de 2000 à 2022, xale bu am 22 ans am na lu muy bëgg, am na fu mu bëgg a jëm. Kon yooyu yëpp ay solution da cee am yoo xam ne Booloo Ànd Defar Sénégal am na ko, mun ko proposer la jeunesse. Ba pare nag mooy li may wax toujours, booy teg benn mbir day am résultat attendu, lan nga cay xaar, lan nga cay xaar lu muy jur. Kon li ñuy ñaan sénégalais yi mooy ñëw leen fekk si Booloo Ànd Defar Sénégal, ndax réew moom boo ko defarul ci yàq la jëm. Lu baax dañ koy defar ba mu gën, lu bon dañ koy defar ba mu baax. Kon ñu ngi oo ñëpp ci Booloo Ànd Defar Sénégal, di féliciter également suñu collaborateurs yi ak mbooleem cellules yi ak secteurs yi nga xam ne ak section yi nga xam ne nekk nañ dans toutes les régions du Sénégal et dans la diaspora, di rafetlu vraiment seen liggéey ak seen taxawaay ci biir sénégalais yi, parce que gis nañ que ni élection yi fi jaar yëpp terewul Booloo Ànd Defar Sénégal fi mu taxaw mooy gisagul kenn koo xam ne li ngay prêcher wala li ngay woote dëgg-dëgg sénégalais yi à 100% gis nañ ci seen bopp, parce que benn section, benn masse minoritaire la, buñ naan 10, ñett nga ciy jàpp ne ñoom ñoo ca bokk. Kon la ca topp yëpp gisuñ ci seen bopp. Te dañoo boo ne réew ne 10 nit dafa dëkk, 10 nit bu ne daa am lu la loo yellool, am loo xam ne buñ ne la droit la kon am nga, buñ ne la devoir la kon am nga droit. Kon buñ ne la vote devoir la, devoir comme ni ma ko waxee woon sànq, du suba la tabaski, parce que bu dee suba la tabaski sax di nga ci am ndawal, di nga ci mos xar wala xet bi xeeñ la.
Waaye yow, devoir boo xamante ne nii sa droit mënoo ko cee laaj, da ngay am problème kayitu juddu du sotti, nga am problème suuf, amoo foo dëkk. Leneen luñ la kii, ñu ne la noo demal uti lii, demal uti laa, wala utal diplôme wala nangam. Te bu fekkee dañuy lay laaj ngir nga voté, ñu ne la ah, yow mi nga xam ne amoo diplôme, voté bi devoir la. Mais loolu mooy lan? Nañ leen tegaat mbir mi, teg ko ci table yi, defaraat benn ligne de départ boo xamante ne nii dañuy mën a dimbale fu ñu jëm ci l'an 3000, ñu mën a assurer l'avenir vraiment des générations futures. Ndax les Sénégalais dañoo jóge ci lignée de grands hommes. Le Sénégal datewul démb, ñu naan ay démb barki démb. Le Sénégal bi Yàlla di bind jamono, bind Égypte, bind Éthiopie, bind France, bind Allemagne, bind Japon, bind yeneen dëkk yi, ci la bind Sénégal, bindaale Sénégalais yi. Kon ndax ñun suñuy maam yooyu xamoon nañ leen? Buñ leen xamut it, waaye xam nañ ne ñun ci réew mi lañ bokk. Kon nañ ñu boole ci réew mi, moom moo jaadu. Vraiment loolu la ñuy ñaan Sénégalais yëpp, ñu xam seen bopp pour war mën a xamit fan la ñuy teg seen tànk ci réew mi.
Monsieur Amadou Guèye Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Baax a baax, di jaajëfal itam mbokku internet yi nga xam ne kon ñu ngi ñu doon may seeni gët ak seeni nopp. Di fàttali rek ne kon consultant indépendant international nga, di expert en capacité et technologie informatique, expert en business manager et développement, expert it ci stratégie et mécanisme de développement durable international, directeur général bu société, nekk fondateur ak PDG bu ONG Sénégal Manko, nekk njiital mouvement Booloo Ànd Defar Sénégal. Di jaajëfalaat kon bu baax a baax mbokk internet yi nga xam ne kon ñooñu doon bàyyi xel, di leen jox dikk daje lu yàggul dara ci beneen numéro ak beneen invité. Jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.